Mbokk yi, dal leen ak jàmm fii si Mahmoud TV. Te ñoo ngi bëggoon dalalaat ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmad Tidiane Ndao, ñu gën ko miin si Cheikh Tidiane Ndao, ngir mu nettali ñi histoire bi di histoire Karbala. Yow muy seetaan vidéo bi, bu dee abonné goo, ñoo ngi lay fàttali ne nga abonné. Waaye tamit bu dee abonné woon nga, ñoo ngi lay ñaan nga partagé, rawatina di ñëw ci commentaire yi, ndax loolu dina dooleel kër gi di Mahmoud TV.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mu mel ni gannaaw ba nga xamante ni Seydina Omar ñëw na, daal di yëglu, Seydina Abu Musa al Ashari dem ci yonent bi wax ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bégale ko àjjana, ne ko dana dugg aljanna, te nga wax ko mu dugg si. Tabarakallahu. Mu mel ni kon Seydina Omar ibn al-Khattab moom itam xam na ne àjjana la jëm te deewagul. Wante ànd ak loolu lépp nag, suñu woon a naagu ba bàyyi julli wala ñu bàyyi benn ponk ci ponk lislaam yi. Aha kay, dañu gën a yokk seenu jaamu Yàlla. Waaw, ba daanaka sax moom Seydina Omar ci julli lañu ko reyee ci waxtu fajar muy jiite. Waaw, fii léegi koo wax ne àjjana nga jëm rek, waaw, mu daal di bàyyee ko. Bëri na sax ñoo xam ne, waaw, tarixa tijaniya bu ñu ko jëlee, waaw, ñu ne taalibe tijaan nangam, taalibe tijaan nangam, tax rek ñu bëgg a bàyyeeku. Waaw, déedéet. Aha, wala ku baax jur la rek nga bëgg a bàyyeeku. Ñii xam neen seenu àjjana, waaye tey leen gën a ragal Yàlla, tey leen gën a yokk seenu jaamu Yàlla. Seydina Ousmane daal di dugg, daal di ñëw. Bi mu ñëwee taxaw, daal di yëglu, wax Aba Musa al Ashari ne ko sang bi laa soxla woon. Mu ne ko xaaral ma dem laaj ko. Bi mu ñëwee wax yonent bi ne ko Seydina Ousmane moo la soxla, moo nekk ci bunt bi. Yonent bi noppi na ab diir, waaw, sakata hunayatan. Waaw, mu ne izan lahu wa bashirhu bil janna, izan lahu wa bashirhu bil janna ala balwa sa tusibuhu. Wax ko mu dugg si, wax ko itam ne ko nitu aljanna la, wante nag Yàlla dana ko teg nattu. Waaw, dana ko teg nattu ci dundam. Waaw, nattu boobu nag moom leen bëgg a waxtaane. Kon nattu boobu wax ko ci Seydina Abu Bakrin, waxu ko ci Seydina Omar, waaye wax na ko ci Seydina Ousmane. Beneen xadisa ngi boo xam ne imam Ahmad moo ko solo fi musnadihi, ñu jële ko ci Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon na benn fitna ne dana ñëw ci jullit ñi. Nee na benn waaye daal di dugg si romb ca barab ba mu ko doon waxee. Mu ne fitna bi nga xam ne dana ñëw rëy lool dal ci kaw jullit ñi, daañu ci rey jëmm jële muuru, te booba Seydina Omar, Seydina Usmaan la. Mu ne yuqtalu fiha hada al muqanna yawma idin mazluman, daañu ca rey jëmm jële muuru maskewu, tabaarakallaahu, daañu ko ci rey. Daa di joxoñ benn waay bu romb. Abdullah ibnu Omar nee na ma dem xool waa jooju muy Seydina Ousmane ibnu Affan. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñaari yoon leeral ne Seydina Ousmane dañu koy rey ci tooñ.
Tabarakallahu, moo tax boo xoolee ñi ko rey, kenn bokku ca ci kibaaru saxaaba mukk. Ñëpp ay ndaw lañu ñoo xam ne dunduñu ak yonent bi, fekkewuñu ko. Xew-xew boobu nag mu ngi amee woon Madinatul Munawwara bi mu nekkee xalifa, ndax tabarakallahu waa Misra muy Égypte ak Kuufa ca Irak ak Basra, dëkk bu nekk ci dëkk yooyu le 2000, mu di 2000 soldaar jóge nañu fa ci diggante arab yi ak abid yi. Dégg nga, ñëw nañu, seen yéene ak seen yitte moo di folli Seydina Ousmane. Ke leen jiite nag moo di Abdullah ibnu Saba. Waaw, moo tax ñu tudde leen as-sabaiyun. Moo tax juif yi lépp lu yàq lislaam rek seen loxo nga ci biir. Mu doon ab juif nag bu bon boo xam ne yitteem yépp mooy prox ndoll bu mu jaar ba indi fitna ci jullit ñi. Porox ndoll boobu nag gis na ko ci xilaafa Seydina Ousmane. Bi mu gisee Seydina Ousmane, poste yi ëpp solo ci nguuram mu ko doon jox ay mbokki boppam. Ngeen xool ka mu fal ca Sham mu di Muawiya, tabaarakallaahu, ak nguuram ga na mu yaatoo ak lam ko fa jox, kenn xamul nu mu toll. Loolu taxoon na ñu dugg ci biir nit ñi, xam loo leen ne Seydina Ousmane maanduwul, ndax dafa jaawale poosam ak poosu baytul maal, dafay caxat-caxate alal ji nu mu ko neexee, moom ak i mbokkam. Daal di dugg ci biir nit ñi nag, yàq deram ba nga xamante ni 2000 soldaar jóge nañu Égypte dugg ci Médine, 2000 soldaar jóge nañu Kufa dugg ci Médine, 2000 soldaar jóge nañu Basra dugg ci Médine. Lan moo doon seen bëgg-bëgg? Moo di folli Seydina Ousmane, bu nanguwul ñu rey ko. Tabarakallahu, ñu ñëw nag lëmbe Madinatul Munawwara. Waaw, Seydina Ousmane nag daa di digal waa Médine ne leen dëkku yonent bi, bu ma sañoon du ma nekk ki fiy taal fitna. Comme ñii dañoo ñëw tabaarakallaahu ngir fitna, maa ngi leen di ñaan képp koo xam ne nangu nga ne maay sa xalifa, nangu nga ne maa lay yilif, na nga bàyyi sa jaasi ci sa mbar te bu ko bocc mukk ngir tuur deret ci dëkk bu sell bi di Madinatu Rasul. Bu laajee ñu jël sama bakkan, nanu ko jël ci tooñ, wante xeexloowuma kenn. Mu mel ni say-say bu bon boobu ñuy tuddee Abdullah ibnu Saba, nga xam ne ñu ngi ko gën a miine ci Ibnu Sawda, nga xam ne cosaanam yahud la, bokkoon na ci ña gën a taal aywa, dajale ay ndaw ñoo xam ne fekkewuñu jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi yaru leen, ñu ngi juddu gannaaw yonent bi. Ñii tabaarakallaahu, donte ay mag la nu itam, musuñu gis sax yonent bi, ñu nga jóge ci yeneeni barab, tabaarakallaahu, xamuñ ci lislaam dara. Ñii dañ leen a fay rek, tabaarakallaahu, ñu ñëw nag Lu doon seen yéene mooy wax Seydina Ousmane pour mu folleeku. Seydina Ousmane diisoo na ak kibaaru saxaaba yi nekk Médine. Abdullah Ibnu Omar ca xam-xam ba, xel mu rëy ak wilaaya gu rëy ga, mu ne Seydina Ousmane: bul summi mukk mbubb moo xam ne Yàlla la ko solal, te mooy mbubbu xilaafa gi, ndax soo ko defee ëllëg daañu ko def yoonu tool ci képp ku ñu bëgg a folli rekk, ne la folleekul, nga daldi summi mbubb ma. Waaw, bu mu yomb. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Seydina Ousmane ci dundam ne ko jamono ngi ñëw, Yàlla dana la solal mbubb moo xam ne dana am ñu taxaw pour bëgg nga summi ko, waaye bul summi mbubb mi, waaw, ba ba ngay dajeek man. Mu mel ni Seydina Ousmane xamoon na, gisoon na itam ak deewam, te bëggul itam bu dee génn àdduna benn bakkan mu yóbbaale ko. Dafa bëggoon bu dee génn àdduna na dee moom dong. Yërmandeem ak ngëm Yàllaam foofu la toll woon. Moo tax mu tere waa Médine ne bu kenn bocc sa jaasi, ndax Abdullah ibnu Saba ci mbonam ak ñi mu àndal dañoo togg seen togg ba mu ñor ngir mën a jekku Seydina Ousmane ci Medinatul Munawwara, ndax xam nañu ne li ëpp ci jullit ñi ñu ngi ci frontière yi di def li ñuy tuddee as-sughur, te moo di al jihaadu fi sabilillah, pour yaatal l'islam bi. Ñu gis ne itam jamonoy aj la, jullit ñu bari di ay soldaar wala di ay ndaw yu dëgër, ñu bari ci ñoom dem neen aji Makka. Medina daal di wéet. Tabaarakallaahu, ñu ñëw ci waxtu woowu nag nekk 6000 soldaar, maanaam 6000 soldaar yoo xam ne fees nañ dell Medinatul Munawwara. Tabaarakallaahu, benn but la ñu am, moo di folli Seydina Ousmane, bu nanguwul ñu rey ko. Topp nañ ko ba bu dee xutba ci jàkka ji, ñu koy perturbé ci xutbaam, di tontonteeg moom, ba mujj gi fi ñu mujj ak moom mooy bëgg a yegsi ci moom, mu tëj paleem, ñu encercler palais bi. Dem nañ ba tere ko bépp ñam bu ñuy dugal ci kër gi wala ndox muñ fay dugal, ba ndox ya ñu yoroon jeex. Moom Seydina Ousmane amatul ndox mu mun naan ci biir këram. Jëmm joo xam ne bi nga ñëwee Medina ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndox jafe lool. Benn teen bu neex a fa nekk boo xam ne ab yahuuta ko moom di jaay ndox ma. Seydina Ousmane ci taraangaam, ci mbaaxam, ci tabeem, ci bëgg yonent bi ak mbooleem saxaaba yi ko gëm, tax mu jënd teen ba pour waa Médine kenn bañ a marati. Moom Seydina Ousmane moomu ci biir Médine, taraanga boobu mu defal waa Médinatul Munawwara, lañ ko fa fayee mooy xañ ko ndox te mu jox leen ndox. Moo taxoon suñu yaay Ummu Habiba di Ramlatu, tabarakallahu, di soxna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doom ci Abu Sufyan, di mbokk mu jege Seydina Ousmane, Tabaarakallaahu, ne comme may sëy ak yonent bi, xanaa boog su ma génnee war mbaam làq ca ndox pour Ousmane naan ca, su ma génnee kenn du ma téye ba danaa dugg ca pale ba. Tabaarakallaahu, mu génn jël ndox def ca warwaayam ba, ñi ne mbaam la, def ca ndox laq ko pour bu demee jox ko Seydina Ousmane, ndax mar nanu lool ñoom waa kër gi, amatuñu lu ñu naan, te saay-saay si encerclé nanu kër gi. Tabaarakallaahu, ba nangootuñu benn ndox dugg. Soxna si génn ba yegsi ci bunt bi, ñu téye ko ne ko doo dugg. Tabaarakallaahu, waaw, mujj ko wàccee sax mbaam ma mu waroon. Tabaarakallaahu, daal di jël ndox ma. Yegg nañ ci ñàkk teggin ak ñàkk orma ci koo xam ne yaay la ci ñoom, ndax Yàlla ne Seydina Muhammad képp ko mu denc yaay la ci jullit ñi. Waaye yow naka nga gëmee ne ku yonent bi denc sa yaay la, sa yaay taxaw ci sa kanam bëgg a dugg, nga ne ko du dugg, ba pare wàccee ko ca warwaay wa ci ñàkk teggin ak ñàkk orma. Waaw, daa di dégg nga visiter mbaam mi, xool ko ba la mu ca dencoon ci ndox nga jël ko ni du dugg ci biir kër gi. Yeggoon nañ ci reewande ak mbon ci tabarakallahu dayo boobu leen. Mu mel ni jamono boobu nag Seydina Ali ibn Abi Talib radiallahu taala anhu yebal na ñaari doomam ya, mu di Seydina Xasan ak rakkam Seydina Xuseyn. Ñu di ay ndaw yu dëgër, yu am fit te am jom. Mu ne leen aar leen xalifa bi bu saay saay si yegg ci ñoom, ñoom ñoo taxaw ci bunt ba. Wante Medina moom foo sànni sa bët rek dafa fees dell ci rebelle yooyu nga xam ne dugg si leen jóge Égypte ak Kuufa ak Basra. Bu ñu nee Kuufa ak Basra nag, ñaari gox lañu yu rëy ci Irak. Tabarakallahu, kon noonu la ñu def soxna si, delloo ko ci ñàkk teggin. Waaw, ne ko doo dugg. Tabarakallahu, daal di jël ndox ma. Waaw, tabarakallahu, Seydina Ousmane gannaaw ba nga xamante ni amatul occasion pour wax ak ñoom ci jàkka ja, tabarakallahu, daan na sëpp ca pale ba di leen wax la yonent bi daan wax ci moom. Taxul ñu nangul ko benn maqaama ak benn wàccuwaay ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ne xam na ne Seydina Ousmane goro la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi may na ko Sayyidatuna Ruqayya mu gaañu, mu may ko Sayyidatuna Umu Kalsum mu gaañu, mu ne ko su ma amoon ñetteel jox la, su ma amoon keneen jox la, waaye ñi ma Yàlla dénkoon ci jigéen jeex nanu. Looloo tax ñu tuddee ko Zun Nuurayni, borom ñaari leer yi, ndax leerug Sayyidatuna Ruqayya ak leerug Sayyidatuna Umu Kalsum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne Seydina Ousmane Nee na dafa am kersa ba malaaka yi sax dañu ko rus. Jayshul usra, muy xare Tabuk, dépensé na ci alal lu bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu jënde itam bi'ru Ruumata, muy teen boobu nga xam ne moom doo nga neexoon ci Madinatul Munawwara, mu may ko jullit ñi, sarax leen ko. Yonent bi mujj na ci yu baax yooyu mu doon def, mu ne Seydina Ousmane dootul defati ci àdduna lu ko Yàlla jéppe, dootul defati ci àdduna lu koy lor, bi maanaa ku Yàlla gërëm la. Ànd ak maqaama yooyu nga xam ne am na ko, mu bokk ci fukk ñi Yàlla xamal yonent bi ne leen na nga leen xamal ne ñooñu àjjana la ñu jëm, muy Zubayrun il xulafa, Saadun, Saidun, Abu Ubaydata, Talhatun, thumma ibnu Awfihimi. Sidna Ousmane ca ñooñu la bokk. Wante saay-saay si taxul ñu déggal ko ci dara. Seen bëgg-bëgg daal moo di rek dal ci kawam ci ay pexe yoo xam ne ñoo ko defal seen bopp, tuuma yu rëy yoo xam ne teg nañ ko Seydina Ousmane. Ndax am na ñu wax ne bokkul ci ñi Yàlla gërëm, waaw, ndax fekkewul woon jaayante ba. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Waaw, fekkewu ko, wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko représenté, ndax moo ne jaayante naag, jaayante naag, jaayanteel naa Ousmane. Waaw, daal di jël loxo càmmoñam teg ko ci kaw loxo ndeyjooram, ne sama loxo càmmoñ moo gën ndeyjooru Ousmane. Kon bu ñu waxee fekkewul bayaatu Ridwaan, wax nañu dëgg, fekkewu ko, ndax yonent bi moo ko yebaloon pour mu yéwénoo négocier ak waa Makka. Ñu ne itam fekkewul Badr, wax neen dëgg, fekkewul Badr, ndax yonent bi moo ko waxoon ne ko am nga ngant, sa soxna Roqayatu dafa feebar, kon nag nanga ko taxawee. Moo tax ba mu jógee Badr ba retourné, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk na soxna si génn àdduna, di doomam, di soxna Roqayatu. Kon la tax Seydina Ousmane fekkewul Badr, dégg nga, ngant la. Tabarakallahu, yooyu yëpp indi nañu ko booleeg bi ñu ñëwee jàmbat ko mbokkam ma mu fal ci Égypte. Dégg nga, mu ne leen folli naa ko, fal naa palaasam Muhammad ibn Abi Bakrin. Ba ñu demee di ñibbi, nga xam ne résoudre na seen problème. Ndeke booba Abdullah ibnu Saba mi fexe na ba defal benn cachet false boo xam ne dafa niroog cachet Seydina Ousmane. Mu bind lettre jox ko xale, tabarakallahu, ne ko yóbbul ma ko Égypte, nga jox ko gouverneur ba fa nekk. Te gouverneur boobu la Seydina Ousmane folli. Mu bind ci ne man Seydina Ousmane maa la bind lettre bi di la xamal ne délégation bi fi ñëwoon doon ma kalaame ak yow, diw la ak diw la ak diw la ak diw, bu ñu ñëwee na nga leen rey. Ndeke loolu Seydina Ousmane bind ko, ñoom ñoo bind seen lettre false boo xam ne dara baaxu ca, tabarakallahu, dégg nga, ak tampon false boo xam ne Du tampon Seydina Ousmane. Ñu ne ko nag sa bras droit Marwan Ibnu Hakam moo ko bind, jox ñu ko ñu rey ko. Seydina Ousmane ne leen mukk, duma leen ko jox, te lettre bi binduma ko, binduluwuma ko, ndeke ñoom ñoo ko def. Kon mu mel ni fitna bu rëy la boo xam ne magi saxaaba yépp ñu ngi ci Madinatul Munawwara, kenn mënut a yëngu. Lu tax? Ndax Seydina Ousmane moo ne ku ma déggal bañ a wuuteeg man, te kenn du wuuteeg sa kilifa, bul bocc sa jaasi bu ma défendre. Kenn foogul woon itam ne mbir mi dana yegg ci ñu rey Seydina Ousmane. Booba ña fay xale mooy Seydina Xuseyn, baayam yebal na ko Seydina Ali ak magam ja Seydina Xasan. Ñoom ñu di ay xale, di ay jeune, kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa ngànnaay, taxaw ci buntu pale bi, tabarakallahu, ngir saay-saay si bañ a yegg ci Seydina Ousmane. Niki noonu Abdullah ibnu Omar, niki noonu itam Abdullah ibnu Zubayr, ñoom ñëpp taxaw nañu pour défendre Seydina Ousmane. Waaye Seydina Ousmane dafa sëpp ne leen aajowul ngeen may défendre, mën ngeen a dem, te itam bu ngeen ma déggalee bu fi kenn bocc ngànnaay. Mu mel ni Seydina Ousmane a ngoog xamoon na xam nga wér ci ne saay-saay si dañu koy rey ci tooñ, te bëggul dee yóbbaale benn bakkan bu koy défendre. Mu bëgg a dee moom dong, dee bu noble, ndax gëm na sëriñam, gëm na soppeem, gëm na gorom bu baax ma ci ne Yàllaa ko yónni, lu mu wax Yàllaa ko wax, la yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Kon gëmoon na ne la yonent bi waxoon ne ko dañu lay rey ci tooñ, loolu moo taxaw ci kanamam. Tabarakallahu. Seydina Ousmane radiyallahu anhu nekk ci palem ci melokaan boobu, ñu xañ ko ñam, kër gi kenn mënul togg dara, ci ñam mënul dugg, ñu xañ ko ndox, tabarakallahu, mënuñu naan dara. Medina ngi fees dell ak i kaw-kaw yoo xam ne ca àll ba leen leen fore fay leen pour rek nanu daaneel Seydina Ousmane, daaneel nguuram, folli ko ci xilaafa gi. Tabarakallahu. Aha, waa Medina kenn mënut a wax, kenn xamul nooy def. Muy Seydina Ali, tabarakallahu, waaw, ak ñi mel ni moom di ay kibaaru saxaaba, ndax Seydina Omar, Seydina Ousmane moo noppiloo ñëpp. Tabarakallahu. Beneen bi ci des itam, ormaam ci dëkku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggul nekk cause deret di fa tuuru. Noonu la am ay xale yu ñol gu ca kaw miiru pale ba, fekk Seydina Ousmane ci biir këram. Tabarakallahu, mu toog ak soxnaam Naila, ñu daal di koy rey, deret ji daal di tuuru ca téere alquran ba mu doon jàng. Mu ngi ko fekkoon mu woor, doon jàng alquran, ñu rey ko, deret ji tuuru ca aaya ba fa sa yakfikahumullah. Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, bi ñu ko annoncé ne ko rey nanu Seydina Ousmane, jaaxal na ko, ndax foogoon na ne fit woowu Nit yàggu ca di rey xalifa jullit ñi ak doole ji wër Seydina Ousmane, nga xam ne Muawiya ma mu fal Sham rek, tabaarakallaahu, kattan nga fa nekk kenn xamul nu mu toll. Waaw, waxuma nag ga nekk Irak, waxuma ga nekk Égypte, waaye tey sàcc nañu dugg Médine, boom nañu xalifa bi. Seydina Ali daal di daw, ndeysaan. Bi mu yegsee gis ne rey nañu Seydina Ousmane te mbooloo ko rey. Waaw, mënoon ne diwa ko rey, mbooloo ko rey. Tabaarakallaahu, soxna si yuuxu, jàpp ca jaasi ja, ñu dagg baaraam ya. Am na ñu doon riposte ca pale ba ci njabootam, rey nanu leen. Seydina Ousmane bëggul woon bu dee dee yóbbaale kenn, wante rey nanu ko, am ñu ñu reyaale ci njabootam. Tabaarakallaahu. Seydina Ali bi mu ñëwee, lim njëkk a def mooy dal ci kaw Xasan ak Xuseyn, ne leen: lu ngeen doon seetaan ba ñu rey sang bi? Lu ngeen doon seetaan ba ñu rey Ousmane? Ñu ne: bàyyi, ñun kat moo ñu tere, moo ñu tere, te itam giñ na ne képp koo xam ne ci yéen nangu na ne maay xalifa, nangu na ne wuuteeg sa xalifa bakkaar la, maa ngi lay ñaan bul bocc sa jasi, na nga ko bàyyi ci sa mbar. Moo tax xamuñu ni ñuy def. Tabaarakallaahu. Kon Seydina Ousmane a ngoog, boom nañu ko, mu di fitna bu rëy boo xam ne ba léegi moo topp jullit ñi, di crise bu mag boo xam ne tabaarakallaahu Yàlla rek moo ñu ko mën a teggeel. Seydina Xuseyn fekke na ko, participé na ci kaaraangeeg Seydina Ousmane, wante dañu ko yemale. Ndeke boobu Seydina Ousmane xamoon na ne ñii fi ñëw ñoo koy rey, ndax yonent bi bi muy dund xamaloon na ko ko, te ñoom ragaluñu dee, ndax xam ne ne seen noflay mu ngi ci gannaaw dee. Kon mbokk yi, mën nañ tegandi foofu suñu baaraam, tabaarakallaahu, ci histoire Seydina Hussein ak Seydina Hassan. Fekkee nanu xew-xew boobu ci dunduk Seydina Ousmane. Tabaarakallaahu, dund nañoo saay-saay soosu nga xam ne bi ñu ñëwee lanu bëggoon moo di perturber Mu mel ni Seydina Ousmane boobu nanu ko, mu di fitna bu rëy bu dugg ci jullit ñi, te moo di xalifa jullit ñi la nu rey ci complot boo xam ne ñi ko jiite ay juif lañu, ñi ko jiite ay ndaw lañu, ñi ko jiite dégguñu lislaam, ñi ko jiite ay nooni lislaam lañu, dugg ci biir lislaam mel ni ay jullit lañu, fekk yàq rekk moo leen tax a dugg. Muy franc-maçon bi njëkk ci franc-maçonnerie, tabarakallahu, muy Ablaye Ibnu Saba, tabarakallahu, nga xam ne ci moom la franc-maçonnerie commencé, muy franc-maçon bi njëkk.
Abdullah Ibnu Saba. Sabaiyuuna yooyu jóge woon Égypte ak Basra ak Kufa, def nañ jéye ju rëy, moo di rey nanu Seydina Ousmane, amirul muminin, xalifatul muslimin. Léegi nag coow li bari na, moo di lan? Muawiyatu bnu Abi Sufyaan mu nga ca Sham, yëgoon na complot beeg yépp, ba mu ngi doon waaj pour ñëw, wante lu jiitu muy yegsi fekk na xew-xew bi am. Fekk na itam booba suñu yaay Aïcha mu nga Makkatal Mukarrama, dafa aje woon ak suñu yaay Xafsa. Tabarakallahu, suñu yaay Aïcha bi muy dem sax bëggoon na yóbbaale Muhammad ibn Abi Bakrin mi nga xam ne frère am la, di rakkam, ndax gisoon na ko mu bokk ca gaaña te rafetluwul taxawaayam, wante dafa joxe ngant, lànk, nanguwuta ànd ak sërëm. Soxna si dem aji, ci gannaawam lañu rey Seydina Ousmane. Mu am ñaari saxaabi yu mag, kenn ki di Talxatu bnu Ubaydillah, ki ci topp di Zubayr bnu al-Awaam mi nga xam ne doomu bàjjanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Safiyatu bintu Abdul Muttalib moo ko jur. Mu nekkoon xawaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daan na wax ne yonent bu ne am na xawaari, waaye man sama xawaari moo di Zubayr ibn al-Awaam. Ñoom ñëw nañ ci Seydina Ali ibn Abi Talib gannaaw ba ñu jaayanteeg moom, ne ko yaa ñu doy gannaaw Ousmane ci nga nekk xalifa, te booba itam Seydina Ali bañ na ko, lànk na. Waaw, lànk na ne naka la ñuy reyee Ousmane, ngeen bëgg a ñëw jaayante ak man, te ma gis li fi xew yépp, te suñu jaayanteeg man, say-say sii ko rey daañu ñëw bootu ci sama gannaaw taqal ma. Wante magi saxaaba ya nekkoon Medinatul Munawwara ne ko mbir mi yayul di nekk ci yeneeni loxo yu dul say loxo, kon nag duñu seetaan ñu fiy jaayante keneen ku dul yow. Tabarakallahu, mu nangu jaayante ga moom Seydina Ali ci kaw ñàkk pexe, ci kaw yaa fi sës. Waaye bu sañoon nii mbir mi doxe du nekk xalifa mukk. Tabarakallahu, waaw, du nekk xalifa mukk ci gannaaw tuur gi ñu tuur deretu Seydina Ousmane radiyallahu anhuma. Jaayante boobu nag am nañu wax ne Seydina Talha fekkewu ko, Zubayr ibnu Awaam fekkewu ko, Saad ibnu Abi Waqaas fekkewu ko, mais loolu ay wax la. Kenn ci saxaaba yi nga xam ne ñu ngi woon Medinatul Munawwara amul kenn ku ci manqué, ñoom ñëpp d'accord nañu ci jaayanteeg Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha ci mu nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw Seydina Ousmane. Bi jaayante bi amee ba noppi, Talxatu bnu Ubaydillah ak Zubayr bnu Awaam dañoo ñëw ci Seydina Aliyun tàggu ko, ne ko dañu bëgg dem dajaleel la ay soldaar, su ko defee saay-saay si nga xam ne ñoo nekk Médine rey suñu xalifa bi, Am pexe ci ñoom, ndax lëmbi nañu dëkk bi, kenn ñemewut a wax, ñu ngi bootu ci sa gannaaw te defuñu lu dul taqal la. Mu mel ni danga kontaan ci rey gi ñu rey Seydina Ousmane, mu mel ni complice nga ci rey gi. Léegi nag ñoom ñi ko def, yoon war naa dal ci seen kaw, te fal gi ñu la fal pour nga dal ci seen kaw dana jafe. May ñu su ko defee ñu génn wutali la ay soldaar, ñu bett leen ci dëkk bi, attaqué leen. Su ko defee ñu mën a def xisaas ci ñoom, atte leen, rey leen, ndax ko rey bakkan dañ la war a rey, rawatina bakkan bu toll ni amirul muminin, bakkan bu toll ni bakkanu Seydina Ousmane ibnu Affan. Talxatu bnu Ubaydillah ne ko: bàyyil ma dem Basra, su ma demee convaincre nit ña, lu ma fa am ci soldaar indi ko. Zubayru ne ko: bàyyil ma dem Kuufa, lu ma fa am ci ay soldaar indi ko. Defe naa ne bu ñu boolee la jóge Basra ak Kuufa, du ñu xaj Médine te du ñu xaj ci seen kaw. Booleeg itam li nga am ci soldaar, daañu mën a dal ci seen kaw. Wante Seydina Ali ibn Abi Talib wax leen ne: qaala lahuma xatta andur, may leen ma ba ma xalaat ci li ngeen ma wax. Lu tax mu wax leen loolu? Parce que moom itam mu ngi sàmmonteeg xeex di am fii ci biir Medina ci xurumu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal rek ni ñu ormale woon yonent bi. 4 weer romb na, tabarakallahu, wante amuñu ndigal ci Seydina Ali ci mu bàyyi leen ñu def loolu. Ñu tàggu ko nag, ne ko kon ñu ngi lay tàggu pour dem Makka. Mu may leen ndigal ñu dem Makka. Ba ñu demee Makka, tabarakallahu, ñoom ñaar, te moo di Seydina Zubayr ibnul Awaam ak Seydina Talxatu ibnu Ubaydillah. Yàlla dogal fa la ñu gisanteeg suñu yaay Aïcha, muy soog a noppi ci ajam. Ñu waxtaan ci rey gi ñu rey Seydina Ousmane, tabarakallahu, mu metti leen ñoom ñépp. Léegi nag ñu ñaan suñu yaay Aïcha ne ko li ñu bëgg mooy ñu ànd Basra, man fa dajale, te moo di Irak, ñu mën fa dajale soldaar soo xam ne daañu mën a songu Medinatul Munawwara, dal ci ñi rey Seydina Ousmane, mën a jot ci ñoom ba rey leen kenn par kenn ci ñoom. Ñu ne ko nag pour ñu mën a am mbooloo, fokk yow mi nga xam ne yaa doon sëy ak yonent bi, ñu gis la ci suñu biir, nga dëgëral suñu kàddu. Loolu dana tax daañu am ci soldaar lu kenn amul. Ñu wax ak Sayyidatuna Aïcha ba convaincre ko, ndax Zubayr ibnul Awam mi doon wax ak moom mooy denc magam Asmaa'u. Waaw, moo tax jegeyoo boobu ñu jegeyoo, nga xam ne tabaarakallaahu, su fekkonte ne suñu yaay Aïcha sëyul woon ak yonent bi, kon dañ naan gannaaw toolam la, ndax sëram lay denc. Jegeyoo boobu moo tax suñu yaay Aïcha ànd ak moom, doonte Chia Rafida ci seenu mbon, tabarakallahu, léeg-léeg ñu wax ci ay kàddu safaan, ay kàddu fen rek la, dara du ci dëgg. Bi nga xamante ni suñu yaay Aïcha d'accord na pour ànd ak ñoom, ànd ak Zubayr ibnu Awaam ak Talxatu ibnu Ubaydillah, ñu dem Basra.
Ndax nee neen ko bul dugg jamono bi Madinatul Munawwara, ndax wóorul, ndax Medina mën nañu wax ne ay rebelle rekk a fa nekk, te moo di ñi rey Seydina Ousmane. Te itam nag jaayante na noog Alioune, waaye taxu koo am doole ndax ñoo ko dirigé. Seydina Alioune xamul nu muy def, ñu ngi bootu ci gannaawam, laqatu ci gannaawam. Suñu yaay Aïcha daal di d'accord pour ànd ak ñoom. Foofa nag Sayyidatuna Hafsa, suñu yaay, moom itam doon ci doom ci Omar ibn al-Khattab. Ku ne xam na ne dafa mas a nekk xaritu suñu yaay Aïcha. Ñoom ñaar ay wujju lanu, waaye wujju yu xamante woon lanu, bëggante te xaritoo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu yaay Xafsa itam nekkoon day ànd ak Sayyidatuna Aïcha. Càmmiñam Abdullah ibn Omar daal di koy tere, ne ko mukk, bul dem, waaw, bul dem. Tabarakallahu, mu daal di toog. Tabarakallahu, ndax Abdullah ibn Omar, Omar ibn Xataab moo ko jur, Sayyidatuna Xafsa, Omar ibn Xataab moo ko jur. Kon ñoom ñaar frère lañu ak i sœur. Te itam Abdullah ibn Omar, Yàlla dafa dogaloon mu di borom xam-xam, di borom gis-gis. Gis ngeen ne keroog ba Seydina Xuseyn ne day dem Kuufa ca Irak, moo ko dogale ne ko bul dem, waaw, bul dem, ndax ñii ñoo war sa baay, war sa frère. Waaw, wax naa wax a wax a wax ba Seydina Xuseyn lànk ne day dem. Mu ne ko kon nag ma akolaat la, waaw, akolaatu maanaam tàggoo ak yow, ndax gis naa ne dañu lay rey. Mu mel ni Abdullah ibn Omar ku amoon gis-gis la, ndax ku ne xam na ne ñi Seydina Omar tànnoon ci ahlu shura, ñi tànn xalifa bi war a toog, ca la bokkoon, doonte dañ ko waxoon ne na superviser, mais xelam mu rëy ak xam-xamam bu ñaw. Kon moom itam am na lu mu gis ci yoon wii loo xam ne bëggul sëram dugg ci. Mu ne Sayyidatuna Xafsa bul dem. Sayyidatuna Xafsa daal di toog. Tabarakallahu, léegi nag suñu Aïcha daal di ànd ak tabarakallahu Zubayr ibnul Awaam ak Talxatu bnu Ubaydillah. Ñoom ñaar ñooñu ñépp nag Yàlla gërëm na leen, ndax yonent bi wax na ne ñoom àjjana lu nu jëm, te booba ñu ngay dund. Dégg nga, kon bokk nañ ci fukki yi nga xamante ni bégal nañ leen ci aljanna. Kon ñaar ñi Sayyidatuna Aïcha àndal, ñaar ñu set lanu. Moom la Alaaji Malik wax ne Zubayr, muy Zubayr ibnul Awaam, alxulafa, dégg nga, muy ñeenti xalifa yi, Saadun, Saidun, Abu Ubaydata, Talxatun, muy Talxatu bnu Ubaydillah mi. Mu ne ñii àjjana la nu jëm. Ñoom ñett ñooñu nag d'accord nañu ci dem Basra wut fay soldat pour ñëw tabarakallahu jàppale si Seydina Ali ibn Abi Talib pour ñi rey Seydina Ousmane, ñu mën leen a jàpp ñoom, def xisaas ci ñoom, rey leen kenn par kenn. Loolu moo doon seen yéene. Bokkoon na ci seen yéene itam fexe ba li def lu ñuy tuddee as sulxu, waaw, maanaam yoon wi la ci doon bitu Sayyidatuna Aïcha mooy fexe ba yéwénoo am ci diggante jullit ñi, ba dëppoo am, dëppoo koo xam ne, dégg nga, daañu mën a tabaarakallaahu am jàmm joo xamante ni daañu mën a tëral justice bu àtte ñi rey Seydina Ousmane. Mbokk yi, tukki bu am solo ngi nii, suñu yaay Aïcha sóobu ko, Ànd ak Seydina Talha ak Seydina Zubayr ñu jëm Basra ak li ci xew yépp, incha Allahu ci waxtaan wi di ñëw ci leen koy wax. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao.
Ginnaaw bi nga xamante ni seetaan neen bi le épisode, di leen wax ni itam histoire Karbala bi fi la yem, waaye tamit dina ñëwaat si yeneen histoire. Bu leen fàtte di abonné, ngeen di activer cloche notification bi, waaye rawatina di partager. Jërë ngeen jëf, ba yeneen histoire. Jaa ngeen jëf.